وإنه إذ أراد الله نشأتنا أبد من نوره نور النبي العالمين.
وصليا يا إلهي واجزيا أبدا عنا محمدا المختار في القدم.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. الحمد لله والصلاة والسلام على سيد الأشرف الخلق سيدنا وحبيبنا وشفيعنا محمد نور عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم إلى يوم الدين. Kon mbokk yi, asalaamu aleykum wa rahmatullah taala wa barakatuhu. Ginnaaw bi ñu sante Yàlla, julli ci sangu-sang mooy Sayidina Muhammad, maa ngi nuyu ñëpp, di ziyaara ñëpp, di baalu ñëpp xaq te di baal ñëpp xaq, di ñaanal ñëpp jàmm te di ko sàkku ci ñëpp, di ñaan shahru Ramadan mubarak bi ñu dugg si nii te Yàlla may ñu ñu dugg ci bismillahi rahmaani rahim. Yàlla na Yàlla may ba ñu àggale ko ci alhamdulillahi rabbil alamin. Di nuyu mbooleem kuy seetaan émission bi, ñoo ngi lay nuyu, waaye nuyoo bi ñu jiital ko ñi nga xamante ne ñoo nekk ci rajo Kifne TV. Tabarakallah, mu mel ni ñu jiital nuyoo bi Haji Moustapha, ñu teg ci Haji Gallo, tabarakallah, Seydil Mohamed ñuy nañ ko, Hassan Bara, tabarakallah, ñoom ñëpp nuyu nañ leen bu baax a baax a baax. Ñu nuyu suñu mbokk yëpp fa tabarakallah, waaye ñu jiiteel xalifa généraux yi mel ni Serigne Seydi Aboubacar Sy ibnul Mouhamadul Mansour Balxawmi, tabarakallah, di nuyu Cheikh Ahmad Tidiane Niass, di nuyu Serigne Mandione Laye, di nuyu mboolem xalifa généraux yëpp, di nuyu suñu wayjur tabarakallah, di suñu xalifa Serigne Assane Diène, te suñu wayjur mi nga xamante ni moo ñu meññ Serigne Issa ak soxna Zeynab ak soxna Mariatu fa tabarakallah, ak mboolem ñoo nekk kër Yusufa Diène, mboolem ñi nekk Tëngéej, ñoo ngi leen di nuyu. Seen mbokk, seen xarit Oustaz Makhtar Diène moo ñëw tey di leen amal seen émission Hubbu Taaha bi ñuy am chaque jeudi incha Allah rabbi. Mel ni tey bii passé ñoo ngi wax ci wàccaay koor, waaye tey dañu del si waat rek ci suñu émission bi di Hubbu Taaha, sopp nabi mi nga xamante ni moom la ñu tuddee émission bi. Tabarakallah, xam naa ni am na ñoo xamante ni waroon nañ leen invité, waaye ñoom dañoo xaw a sonn tey, dañoo jóge woon Gàmbi. Xam naa ni coono boobu moo leen bàyyiwul, moo tax ñoom tey mënuñoo ñëw. Waaye tey ñu amal benn émission, ñu wax ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu wax ci li nga xamante ni Yàlla defal na ko yonent bi, yonent bi tamit defal ñu ko, mooy sens bi ñu am ba Yàlla jox ñu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Suñu mag ñi baax ñi jafandu ci moom ba lépp lu ñu am tey ñu am ko. Suñu maam Abdul Aziz Sy Dabakh moo ngi doon wax ni bihi naala maa naala rijaalu maratiban min al maliki allaami jallat anil qasri. Xam naa ni foofu la ñuy sëf suñu waxtaanu tey incha allahu rabbi. Waaye fa tabarakallah, ginnaaw bi ñu nuyoo ba noppi, di jaajëfal ñi nga xamante ni Haaji Gallo mi nga xamante ni tey moo nekk ci caméra bi fa tabarakallah, ba nit ñi dañu mën a seetaan tey, ginnaaw Yàlla moom la. Xam naa ni gars yi moom koor gi moo leen xaw a jàpp, sama mbokk xalpulaar yi fa tabarakallah ak joolaa yi. Mel ni tey li ñuy waxtaane te mooy Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Li maam Cheikh Ahmad Tidiane Sy Al Maktoum di wax rek, ma mu ni képp koo xamante Yàlla dénk na la xam-xam ngay wax te waxoo ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu ni sa xam-xam boobu xam-xam pertement la ak sankute. Kon fa tabarakallah, mu mel ni loolu la mag ñi jàpp ba mag ñépp jobe ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Bokk na ci suñu maam Seex Seydil Haaji Malick, bi mu waajee dem Makka mu fomm, mu waaj Yàlla antuwul, mu waaj Yàlla antuwul, bind na ci ay bayit di jooy ngir ñàkk dem Makka. Suñu maam Serigne Touba tamit bind na ci ay bayit di jooy. Bokk na ci laxul itaabu jismi ramiya bi mu doon wax. Waaye mu mel ni suñu maam Seydil Hadji Malick bokk na ci laxat hajja xalbi lil xalini ajulu wa rakbu ila waadi ahihi ajulu wa xultu lil ayni in taxalaftu asbulun bi amtaari shawqi kal aqiqi tasilu wa dunia yaquba ala fahdi yusufin wa tarhamuni waxtu nawaxi sakulu fawa kabida min hubbi man lam ulaahi wa bahru istiyaqi lil xayaami yakulu. Maam Seydil Hadji Malick cofeelem ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo tax moom bi mu waajee dem Makka mu fomm, waajaat mu fomm, waajaat mu fomm, mu jël xalimam ne laxat xajja xalbi lil xaniini ajulu wa rak bi ila waadi axiixu ajulu. Suñu maam Serigne Touba ne xalbi lahu fil itaabi jismi takraaru li annahu lil xuda wa nuuru jarraaru. Ndax moom cofeelam ci yonent bi te moom munu see jot, moo waral moom mu wax loolu. Moom Serigne Touba nee na lahu ñeel na ma fi itaabi jismi, yeddi gi yaram gi di yeddi xal bi, xal bi sama xol, takraaru moo ngi bamt li annu naka xol bi daal lil xudaa dafa nekk ci njub, waaye wa nuuru leer goo xamante ne jarraaru moo ngay daw dem, moo ngay daw di dem ci rasulillahi. Ndax nee na yaramam xol bi moo ngi yeddi yaram gi, yaramam tamit di yeddi xolam ngir ñàkk dem gi mu ñàkk dem ca Madinatul Munawwar. Waaye moom mu ni xol bi daal dafa aju ci njub ak leer, leer goo xam te moo ngi daw dem ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Maam Seydi Hadj Malick ne abada buruxun taxta junq zalaami am wajhu mayyata am rubu samaami. Mu ni abada ndax dafa feeñ alburuqu melax, melax goo xam ne taxta junq zalaami dafa nekk suufu mbaggub lëndëm. Am wajhu mayyata wala xar kanam ku ñuy naan Umayya moom laay gis. Am wajhu mayyata am rubu shamaami wala bâtiment Sham moom laay seen. Ñun ko moo lu tax? Mu ni ndax wa dam u isba udat rubu rubuina jaarin wa jaarixu man xari bi sihaami. Mu ni ba xam ndax ay rongañ wa dam u isba udat, rongañ yoo xamante ni dafay jooy aji sori, rubu rubuina taaqi suñu taax ya. Ñu ni ko lu tax? Mu ne ndax dafa mel ni jaarin wa jaari man xari bi sihaami, dafa mel ni ñàkk dem gi ma ñàkk dem ca Madinatul Munawwar, da ngaa jël ak fett jam ko ci sama potax. Maodo ñu ni ko lu tax? Mu ni ndax mah azili law xusta ilman lam talum hal aslu misli lam yakun bi xaraami. Mu ni mah ndankul, lu ñuy ndanku, mu ni mah ndankul azili yow mi may yedd, law xusta boo làkkoon ilman xam-xam lam talum dooma yedd. Mu ni hal aslu misli ndax yedd ku mel ni Maodo lam yakun nekkul bi xaraami ci lu xaraam. Moo tax mu ni mala al fuaada xudaata shawxi wal hawa, mala a feesal na xudaatu shawqi Wal hawa. Mu ni sama cofeel, moo tax mu ni mala al feestal na xudaatu shawqi, way lakkub sama cofeel, wal xawa ak bànneex. Ñu ni ko lu mu ko lakk lan la? Mu ni alaman cig metit wa wajdan ak njàkkare, Yàlla tuulal xuyaami, woo naa sama yàggu gëlëm tëf ngir sama cofeel ci Rasulullah, mu yóbbe ma lii yëpp. Mbokkam ja di Serigne Touba ne yalu mu jiqi bila ilmin wala baslun garaaru. Kon bila ilmin wala amalin, bila ilmin wala amalin wa nafsu garaaru. Mu ni yalu mu moo ngay yedd jismi sama yaram da ban ba faw nekk fil julusi ci toog gi ma toog ca Tuuba, ñàkk dem Madinatul Munawwar. Mu ni sama yaram, sama xel ak sama xol moo ngi yedd yaram gi. Moo tax mu ni yalu mu moo may yedd jismi sama yaram, sama yaram moo may yedd da ban ba faw nekk. Ñun ko ci lan? Mu ni fil julusi ci toog gi ma toog ci biir Tuuba, bila ilmin lu dul xam, wala amal lu dul jëf, waaye wa nafsu bakkan nag xaraarun waraakoon la. Waaye xol bi ak xel mi mu ni mazaala musta deñ, xol bi ak xel mi mazaala musta deñ lil xayri jëmm ma ci yiw yat u mu may woo, wa yajzubuhum moo ngay seeyal, wali saadat ñeel na texe da ban ba faw nag, wa huwa moom xaraaru ma aji sax ci biir Tuuba, Rasul la nekk ci Madinatul Munawwar. Waaye mu tomb ak baytu Seydil Haaji Maalik: yaa aadiyan ya'lu sinaada fa ballihan sal an wasal an jiirati bi salaami. Mu ni yaa aadiyan, yow mii xëy, ya'lu di yéeg, sinaada montagne Sham ya. Mu ni fa balligan na nga jotal, nang ma jotal, sal an barab ba ñu naan sal, waaye boo àggee ci foofu wasal na nga laajte an jiirati samay dëkkandoo. Ñu ni ko lu tax? Mu ni ndax man munumaa dem Madinatul Munawwar, waaye nag bu ngeen àggee na ngeen ne sama dëkkandoo, seen mbokk bi ñu naan Seex Seydil Haaji Malick moo leen di nuyu, di leen yóbbante ay nuyoo. Ñun ko lu tax? Mu ni ndax sama xol dem na Madinatul Munawwara, waaye sama jëmm moo ngi sax ci biir Tiwaawun. Boo demee ci laam yebbu moo ngi fay wax waxat na lazi lawlaahu daa sabilu. Waaw. Mu ni farba ala majnuni layla inna li daa an dawiyan ma aballa sahaami. Maodo ne farba ndankul ala majnuni layla ci dofub layla ga. Seydil Hadj Malick ne na nga def attention ci dofub layla. Ñun ko lu tax? Mu ni ndax ki ñu naan Layla dafa am benn waay bu tudd Abdourahman. Ñu ni moom dafa bëggoon Layla ba moom jàpp na ni beneen jigéen amatu fi ku dul Layla. Waaye Yàlla dogal na moom dafa nekkoon koo xamante ni ku ñàkk la. Yàlla dogal na moom mu nekkoon faqiir, ku ñàkk. Mu bëgg Layla, way juru Layla bañ ni duñ ko ko may ndax moom daa ñàkk, mënta, moom mënul yor Layla, te loolu bari bari na ci Sénégal léegi. Mu gàddaay dem wuti. Bi mu laataa ñëw fekk na Layla ñu may ko beneen jëkkër. Abdourahman ñëw ne ana Layla, ñu ne Layla sëy na. Ñu wax ko dëkk ba mu sëy, moom mu ni day dem xooli ji Layla. Mu àgg Mu àgg dëkk ba laajte fi Layla di sëy, ñu ni ko Layla kër ga la lay sëy. Mu toog ci buntu kër gi ne comme Layla jabaru jàmbur la, sharia mayatu ko moom muy dem di dugg ci biir kër gi, moom mu faf toog ci buntu kër gi di xaar Layla. Ndeysaan, li ñu naan cofeel rek, am benn xaj bu génnee ci kër gi, Abdourahman jàpp xaj bi kott ko, ne xaj bu génnee kër Layla, moom ni mu bëggee Layla noonu lay bëggee xaj bi. Ba Yàlla dogal ay xale dugg ne Layla am na benn waay bu nekk ci buntu kër gi, mel na ni xel mi dafa xaw wàññeeku. Layla génn faf yem ci Abdourahman mi nga xamante ni moo nekkoon ki nga xamante ni moom la bëggoon. Layla bi mu gisee Abdourahman, Layla faf daanu dee. Comme Layla dee na, Abdourahman faf fuddeeku dee ni moom. Yàlla dogal ñu jël Layla yóbbu rob, ñu jël Abdourahman yóbbu rob, ñoom ñaar ñëpp seen ñaari bàmmeel yee jegeyantoo dende. Waaye Yàlla ci kéemaanam, Yàlla saxal garab ci bàmmeelu Layla, saxal garab ci bàmmeelu Abdourahman. Garab gi benn lawtan jaar fa ba korosante ñoom ñaar ñëpp. Borom téere ne am benn sàmmkat gu fa jaar ci garab ga, dagg ci ak bant, defar ci mbib. Waaye ñu ni mbib bi lam doon mbib mooy Abdourahman ak Layla la mbib doon mbib. Loolu nekk Seydi Hadj Ma ne farba ala majnuni Layla inna li daa an dawiyan ma aballa sahaami. Mu ni farba na nga ndànku ala majnuni Layla ci defab Layla ga. Inna lii ñeel na ma de man Seydi Hadji Malick daa an jàngoro goo xamante ni dawiyan dafa sax dak, waaye ma aballa sahaami, jàngoro boo xam ne du wér mukk lu dul dama dem ci Madinatul Munawwara. Mu ni soo àggee nekk waxra salaaman tayyiban tufsihi min hibbin ila naasi qudita xumaami. Mu ni boo àggee waxra na nga jàng salaaman ab nuyoo, nuyoo boo xam ne tayyiban dafa tey lool, tufsihi bu siiw lool, min hibbi jóge ci soppe, ila naasi jëm si nit ñi, xudi te ge aji gindi xumaamun sanga yi. Foofu suñu maam Seex Ahmad Bamba feelu ci suñu maam Seex Seydil Hadji Malick, mu ni zurtu man. Waaye avant zurtu man dafa ne man lam yaskun mudaawi fi maskani zalika ila ibadatillahi subhanahu wa taala. Moo ngi naan zurtul xabiba lazi lawlaahu ma xuliqat kalla wala xamarun wa nuuru jarraaru. Zurtu man tuhibbu wa in satat bikal daaru wal qaalu min duni sahrun wa aw aaru. Mu ni zurtu ziyaara naa man waa ji nga xam ne tuhibbu bëgg na ko. Kan moo ko bëgg? Yàlla moo ñu bëggloo rasulillahi. Wa in shatat bika daaru, mu ni wal xaalu mbir yi min dunihi yées na ko saxlun jàppandi aw aaru ak gàcc. Mu ni laa déet yam na annaka mu lay tere, laa yam na annaka déet mu lay tere bu'dun sori gi nga sori rasulillahi war laa tere yow Ahmad Bamba nga dem ziyaar ji. Moo tax mu ni la yam na annaka bu'dun min ziyaratihi, sori gi nga sori warul tere yow Ahmad Bamba nga dem ziyaar ji rasulillahi. Mu ni innal muhibba liman yahwahu zawaaru. Mu ni innal muhibba Naka cofeel gi nga sopp rasulullahi, li man ñel nga yaxwaahu bànnee na ko, zawaaru mooy nga dem ziyaar ji rasulullahi rek mooy tax bànneex bi nga bëggoon 100% nga am ko. Xoolal góor gi ne ilayka xat tubtu min qawli wa min amalin wa min jamii allazi kuntu axtaaru. Waaye xat sa dëgg-dëgg tuubtu tuub naa ilayka jëm ko ci yow rasulillahi, min qawli ci wax gi ma wax, wa min amali ak jëf gi ma jëf, wa min jamii allazi ak mboolem la nga xamante ni xat kuntu nekkoon naa doon ko def, axtaaru ma koy tànn. Waaye mu ni wajaxtu wajhi ilayka yawma multamisan minka tajawuzu amma aabu awzaaru. Mu ni wajaxtu jublu naa man Serigne Touba wajhi sama jubluwaay ilayka jëm ci yow rasulillahi al yawma bis ni ki tey multamisan may aji lamboo rasulillahi. Waaw, moo tax mu ni multamisan may aji lamboo minka ci yow njool Màkka tajawuz may mooy baatu jaawaza, tajawuz muy aji fay, amma ñeel wa nga ñeel waaji nga xam aaba faggu na awzaaru wala mu ziyaare. Mooy Rasulullah dafay fay ki nga xamante ni amaana ñëwul ak ki ñëw, waaye ki ñëwul xolam ak xelam nekk ci moom, moom xam na ko, mooy innamal a'malu binniyati. Mu ni wajaxtu wajhi ilayka yawma murtajiyan kaw ni ladayka ka man hajju aw man zaaru. Wajaxtu jublu naa man Serigne Touba wajhi sama jëmm ilayka jëm ko ci yow rasulullahi yow ma tey murtajiyan may aji yaakaar, may aji yaakaar li nga lan kaw nii sama nekk fii ladayka ci yow ka man hajju wa man zaaru. Maa ngi mel ni ku dem aj waaye nekk Touba dafa mel ni man Cheikh Ahmadou Bamba dem naa ziyaara ji rasulillahi ba ñëw, waaye fa tabarakallah ngir sama cofeel ci moom. Suñu maam Seex Seydi Hadji Malick waxaat ci fele ni fa kayfa yatiibal umru in dumtu haahuna wa hanna lazi lawlaahu daa sabilu. Mu ni sama dund nan lay neexee man Maodo ma nekk Tiwaawun, Rasulullah nekk Madinatul Munawwar, nan lay amee dund gu neex lu dul ni man damaa dem ziyaar ji rasulillahi mooy tax sama dund neex. Kon jàpp nañ ni ñoom seen cofeel ci njol màkk mooy ni fokk nga dem ziyaare, boo demee ziyaare yow sa feebar gi nekkoon ci yow doogo dañ, waaye fekk demuloo rek da ngaa feebar. Loolu la mag ñi jàpp. Moo tax mu ni sama feebar bi ma feebar ci njol màkk ak sama joy yi yonentu Yàlla Yaquba bi mu ñàkkee Yusufa, joy yi mu doon jooy, maam se Seydil Haaji Malik nee na sama jooy ci rasulillahi moom moo gën a tar jooy yonentu Yàlla Yaquba bi mu ñàkkee Yusufa. Mu ni wa duni Yaquba ala fahdi Yusufin wa tarhamuni waxtu nawaahi sakulu. Mu ni li may jooyeeg njol màkk, mu ni jigéen gu yara dal sax moom buy jooy ba ku ko gis yërëm ko, mu ni sama jooy njol màkk moo gën a tar ci jooyu jigéen ji nga xam ne dafa yara dal. Yonentu Yàlla Yaquba wa duni Yaquba moom ñàkk gi mu ñàkk Yusufa jooy na ba mu selmaxa. Maam Seydil Haaji Malik nee na sama jooy ci rasulillahi moo gën a tar jooy yonentu Yàlla Yaquba, kon moom jooyam metti na. Ñu ni ko lu tax? Ndax mu ni xéewal yëpp moo ngi ci topp njol Makka, inna naamata fi tibaa'i naamati.
Soo bëggee am xéewal daal, mooy da ngay topp njol màkk. Moom mu ni foofu la xéewal yi ne. Tabiat na ama, tabiat na amatihi murida salaami. Waaye njol màkk moomu nga xamante ne moom la ñëpp di jooy, moom la ñëpp sopp, te Yàlla moo ñu ko soppaloo. Xul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhbibkumullah. Ngir lan? Wa yaxfir lakum zunubakum. Yàlla ne su ngeen bëggee man Yàlla ma bëgg leen, da ngeen topp njol màkk. Xul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhbibkumullah. Su ngeen bëggee man Yàlla ma bëgg leen, mu ni da ngeen di topp Rasulullah. Bu ngeen toppee Rasulullah rek, Yàlla ne man ma bëgg leen. Waaye non seulement du ma yem ci bëgg leen, dama leen di jéggal seeni bàkkaar yëpp. Kooku moom la maam Seydil Haaji Malick ne wa bi xaylihi wa bi xayrihi waliman ajaabu nayla xayral maraami. Waaye da nga ne wa jalaba xëcc na alwara mbindeef yi bi xaylihi ci xare ya mu xare. Wa jalaba xëcc na alwara mbindeef yi bi xayrihi ci teraanga ya mu defalante gaaña. Wali man ñeel na képp koo xamante ne ajaabu wëyi nga Rasulullah ci wootem gi, nay la di nga am xayral maraami gën jub sàkkub téef. Kooku la maam Ahmadu Bamba jàpp ba Yàlla may ko li mu ko may. Se Seydil Haaji Malik ci buum boobu la jàpp ba Yàlla may ko li mu ko may. Ak mag ñu baax ñi nekk ci réew mi ñëpp moom la ñu jàpp ba Yàlla may leen li mu leen may. Moo tax suñu maam ju baax jooju, maam Abdou, ne bihi naala maa naala rijalu maratiban min al maliki allaami jallat anil qasri. Kooku ne huwa moom njol Makka sirru naa, mooy suñu secret. Secret bi ñuy waxee, secret bi ñuy doxee, secret bi ñuy xoolee, secret bi nopp di déggee, secret bi bët di gisee, secret bi bakkan di nooyee, secret bi xol di sentir, secret bi doomu aadama di doxee, lépp mooy Rasulullah. Huwa sirruna. Rasulullah mooy suñu secret. Lépp lu ñu def rek, Yàlla moo ñu ko defal ci secret bi nga xamante ni moom la jox Rasulullah mu def ko ci ñun. Huwa moom njol Makka nuuru naa, mooy suñu leer. Lamp gi ñuy niitoo mooy rasulillahi. Huwa moom njol Makka majdu naa, mooy suñu tabe. Wa huwa moom rasulullahi mushaffaun, mooy aji ram koy gaañi inde yawmal xisaami, fas bisum xuloo ba. Bisum xuloo ba nga xamante kenn ku si nekk moo ngay wëri moroomam ngir moroomam la mu ko jotoon a amal mu fay ko ko. Mu ni bis boobu Rasulullah mooy ramukaay gaa yi ñëpp. Aati babal jannati yawmal qiyam fastaftihu fa yahulu alxaazin man anta fa ahulu Muhammad. Mu ni ko bika umirtu allah aftaha li ahadin hablaka. Bis boobu yaakaar ñu kenn ku dul rasulillahi. Moom la Seydil Haaji Malik di wax fële ci fala budda min sakwa ilallahi kurbati. Moom mu ni Rasulullah moom la ñuy yaakaar bis bi nga xamante ni wa shafiu fiina fi lihaa'i wa kullana siwal xibbi mawsuufin bi ruxbin wa rahbatin. Ñu ni ko ñan? Mu ni ba ci yonent yëpp nag, bi Adama, Idrisin, Xuudin wa Yunusin wa Xalilin wa Nuuxin summa xawilu xullatin kaza Zakariya Suaybun wa Salihun. Mu jàppe ko noonu ba yonent yëpp jeex. Ndax yonent bu si nekk bu ëllëgee li ngay wax mooy nafsi, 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 nafsi.
Sama bopp doy na ma, taluma kenn ku dul sama bopp, taluma kenn ku dul sama bopp. Ndax li kulli imri'in minhum yawma izin sha'nun yu'nihi. Bu ëllëgee kenn ku si nekk sa problème bopp daf lay doy sëkk, doo tal kenn. Du Insa, du Adama, du Nuux, du Xóot, du Yunus, du Saalih, du kenn. Yonent yëpp kenn ku si nekk sa bopp da lay doy sëkk. Waaye rasulullahi dong nag mooy ñëw bëgg a julli, Yàlla ne ko tey moom la salaata, julli amul tey. Isfa wasfa wasal tuuta, rammul ñu rammuloo la, laajal ñu jot la, laajal ñu jox la, rammul ñu rammuloo la, laajal ñu jox la. Waaye Insa day naan ni man sama bopp rek doy na ma, ndax nit ñi jiñ nañ ma loo xamante ni loolu foog ma rek la ko. Moussa noonu, keneen noonu, keneen noonu, Rasulaay dong nag mooy ñëw nekk zéro faute. Bu taxawee dinaan ummati, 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 sama xeet ñëw leen, sama xeet ñëw leen, mu ramu ñëpp ba noppi doog a ñëw. Fa tabarakallah, moo tax Seydi Hadji Malick ne wa huwa mushaffaun inda yawman qisaami, bisum xuloo bi Rasulaay moom mooy ramu ñëpp. Kooku nag moom mooy wa saadatun, mooy jëmmi texe. Jëmmi texe mooy njol mag. Te képp ku jàpp ci rasulullahi yow da ngay texe sax faf. Képp ku jàpp rasulullahi da ngay texe. Ndax boo jàpp ci rasulullahi lii tax nga texe mooy danga koy roy ba faf nekk jéem ko nuru nurulu ba nga am ay jikko yoo jël ci moom. Benn di nga jël tabe, wala nga jël alxaya, wala nga jël laaya bir. Il faut dina am jikko boo jël ci moom, ndax moom la ñu Yàlla royloo, moom rasulullahi. Laqad kaana lakum fi rasulillahi uswatun hasana liman kaana yarju llah. Yàlla royloo wuñu kenn ku dul njol màkk. Ku roy keneen nag yaa ko roy, ndax yonent bi nee na almaru maa man ahabba. Nit ku si nekk bu ëllëgee yowmal qiyaam ki nga sopp yéen ñaar yéenay ànd. Kon Yàlla nañu Yàlla bëggaloo mag ñu baax ñi. Rasulullah mooy wa saadatun, moom mooy jëmmi texe. Soo jàppee ci moom texe. Wa amaanatun mooy jëmmi kaaraange. Boo jàppee ci njol Makka di nga am kaaraange gu mat sëkk, mooy sécurité. Wa makaanatun mooy jëmmi daraja. Boo jàppee rasulullahi da ngay mujjee am sax daraja, da ngay mujjee am daraja. Kon wa saadatun wa amaanatun wa makaanatun. Boo jàpp ci rasulullahi di nga texe, di nga am sécurité, di nga am daraja. Loolu Yàlla njol màkk rek la ko may. Wa mafazatun, moom rasulullahi moom mooy ngañaay, ndax ku jàpp ci moom di nga gañe. Xun moom yonent bi mooy jëmmi koom-koom, jëmmi koom-koom. Ndax soo bëggee alal jàppal ci rasulullahi, ndax boo jàppee njël Màkka ne nit ñi ñoo lay faf bëgg di jël seeni alal di la jox, di la teral ngir jëmmi rasulullahi. Ndax bëgg bi nga bëgg njol màkk, jàpp gi nga jàpp njol màkk, sopp gi nga ko sopp, mooy tax yow da ngay texe, da ngay am kaaraange, da ngay am daraja, ba noppi da ngay texe, da ngay gañe lu bari te da ngay am koom. Loolu Yàlla njol màkk rek la ko may. Wa huwa moom rasulullahi wa xayru imaami, moom mooy gën jik njiit.
Njiit Rasulullahi mooy gën ji njiit. Imam yëpp Rasulullahi mooy seen imam. Yonent yëpp Rasulullahi mooy seen njiit. Yonent yëpp njol makk du seen morom, mooy seen njiit. Kooku nag wa sabixu subhi, aji leer ji xar kanam la, aji leer ji xar kanam la. Xar kanam njol makk dafa leer nañ. Moom la Mouhamadou Mansour di wax fële ci xasidam googule, mu ni wal wajqu subqu musfirun taxta layaali min faham hat aw xajat fi muhjati niraanu shawqi tattarim mimiyam googule. Ah, moo tax bopp xasida ba mooy yaa zabyata bisi salam tar asiyala wa salam hajjat alayya law atan tufdi alayya bil alam ka annaha min husniha shamsun tabaddat fi zulam aw kawkabun mutahiddun yamudduhu daw jalam had zakaratni aynuha wajiduha zatul imam zatul lama fi quwwatin ruhsil banani kal anam fi jafniha sayfun saqilun qatilun fil mustadam wa fi sanaya baaru yudi isalali idlaham. Waaye wal wajqu subqu musfirun tahta layali min faham qad aw hajat fi muhjati niranu shawqi tattarib. Moom la man Seydi Hadji Malick wax fi wasabixu subqi. Mu ni njël Makka aji leer ji xar kanam la, faxruhu aji puukarew la. Ndax njël Makka li tax moom mu mun a puukarew mooy askan gi mu bokk. Mutaasilun di aji askanoo askan gu baax, min ali bayti ci ñeñu néeg Mustafa ni ñu tànn alkiraami ñu aji tedd. Mustafa ni kiraami mooy askan njol mag dañ leen tànn ñu nekk ñu tedd, mooy giiru Qurayshin la Rasulullaay bokk, te giiru Qurayshin ñoo gën ci arab yëpp. Mooy mazala manqulan min aslaabi tuxri ila tayibati ruux min ni'mal asulu. Njël makk askanam ñëpp askan gu tedd lañu, ba tax na moom si jëmbam fi mu bokk dafa bokk ci askan gu tedd. Moom la góor gi Abdoulaye Sow wax ansaabuhu xayru nasab waraxtuhu xayrul arab wa ummuhu zaatul qasab zaatul jamali baaxiri. Mu ne ansaabuhu askanu njol Makka xayru nasab ñoo gën ci askan yëpp. Askanu njol maxtuhu xayrul arab, waaye rasulullahi wa ummuhu yaayam nekk zaatul xasab zaatul jamali baaxiri. Buseyri moo ngi ko wax ci Burdatul Madih, mu ni Rasulullah mi nga xamante ni moom la ñu Yàlla soppaloo, mu ni kooku li ko Yàlla defal moom rek la ko defal, defalu ko keneen ku dul moom. Buseyri ne nabiyuna amirun naaqi fala ahadun abarru fil hawli la minhu wala naami. Nabiyuna suñu yonent sallallahu alayhi wa sallam amirun aji digle la ci lu baax, yaamuru bil maarufi wa yanha anil munkar. Moom rasulullahi li ko Yàlla sant mooy muy digle lu baax di tere safaan. Kon nabiyuna amirun naahi fala ahadun, fala déet ahadun di ñeel kenn abarra ci mbaax. Loo baax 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 Rasulullah moo la gën a baax. Fil qawli su fekkee wax ju baax la Rasulullah moo la gën a baax.
Laa minhu déet keneen wala naami du caagin xéewal. Huwa moom sanga bi alxabibu mooy aji soppa ga. Ko xam ne turja des na yaakaare shafaatu ak ramukaay ëllëg. Li kulli xawlin ñeel bépp tiitaange. Minal ahwaali tukke ci tiitaange yi muftaximi mu aji puukaruwu ci rasulullahi. Kooku nekk nan la def? Daa ilallahi fal mustamsikuuna bihi. Moom daa woote jëm ci Yàlla de. Mu ni képp ku jàpp ci njol mag, mustamsikuuna bi habli xayra munxasimi, jàpp nga ci buum boo xamante ni buum bu dul dagg ba abadan. Daa woote na ilallahi jëm ko ci Yàlla. Rasulullah daa woote jëm ci Yàlla. Fal mustamsikuuna bihi, képp ku jàpp ci njol Màkka, mustamsikuuna jàpp nga bi habli ci buum boo xamante ni xayra munfasimin, buum bu dul dagg, buum boo xamante du dagg abadan ci nga jàpp. Mu ni kooku nekk faaxa kawe na nabiina yonent yi yëpp, yonent yëpp rasulullahi moo leen féete kaw. Fii xalqin wa fi xuluhin, ci bind bi leen Yàlla bind ci jëmm ak bind bi leen Yàlla bind ci jikko. Su fekkee jikko ju rafet, rasulillahi moo leen ci sut. Su fekkee mbind mu rafet, rasulillahi moo leen ci sut. Moo tax bu seet ne faaxa kawe na nabi yi ne yonent yëpp fii xalqin ci bind wa fi xuluqin ak jikko. Walam yu danuuhu, kenn du jege njol mag fi ilmi ci xam wala karami du caagin tarange. Su fekkee xam la, kenn dabu ci rasulillahi. Su fekkee taranga la, kenn dabu ci rasulillahi. Mu ni wa kulluhum, yonent yëpp la bu seeri wax. Wa kulluhum, yonent yëpp min rasulillahi, ñoo ngi bàyyeekoo ci njol mag multamisa ñuy aji lambo. Xarqan min al bahri aw rasqan min al diyami. Ñoom ñëpp ci géejug njol màkk ci la ñu lab. Ñoom ñëpp dañoo lab ci géejug njol màkk. Wal wa waaxifuuna ladayhi inda haddihim. Wa waaxifuuna des nañu taxaw ladayhi fas ñoom inda haddihim ci seen dayo, maanaam ci frontière ba. Min nuqtatil ilmi aw min shaklatil xikami. Su fekkente ni xam-xam la, tomb gi min nuqtatil ilmi ci tomb xam-xam, aw min shaklatil xikami wala xereñub masque. Fa huwa moom njol mag allazi mooy waaja nga xam ne tamma mat na maanaahu ay maanaam wa suwaratuhu ak melukaanam. Fa huwa tamma maanaahu, fa huwa allazi tamma maanaahu wa suwaratuhu. Yonent mooy ki nga xamante ni maanaam dafa mat, melukaanam dafa mat. Su mastafaahu baarin, su mastafaahu habiba baarin nasami, moom mooy ki nga xamante ne moom la Yàlla tànn te mooy njol màkk. Ki Yàlla tànn rasulillahi la, waaye Yàlla moo ko yett ci mbind bu rafet. Yàlla moo ko yett bind ko bind bu rafet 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 rafet. Waaw. Moom rasulillahi googule moom mooy sang ñëpp nag.
Arab ak ajam. Yàlla dañel ko ci mboolem bokkaale ak mboolem tuuma, lépp la ko ci Yàlla dañel. Moo tax Buseyru ne munazzahun an sharikun fi mahasinihi, bépp ayib Yàlla da cee dañel njol màkk. Ayib yëpp nag munazzahun ku ñu dañel la an sharikin fi mahasinihi, ayib yëpp Yàlla da cee dañel rasulillahi ba moom amul benn sikk. Ñun ko lu tax? Mu ne ndaxte kooku fa jawxarul xusn, moom mooy wurus bi gën a rafet. Wurus bi gën a rafet mooy njol màkk. Fii xi nekk na ci wurus boobu xayra munfasim. Yonent yi bu ñu dee ay wurus, rasulullahi moom mooy seen ngalam. Waaye nag bu seeri ne nasaraan ñi ñoom ni ñu jàppee woon seeni yonent, mu ni yow bu ko jàppee ci yonent da ma daatu nasaraan, ñoom dañoo ñàkkal fayda seen yonent, teguñu ko fenn, maa gëmuñu ko 100%. Mu ni yow loolu nag bu ko def de, mu ni da tegal maa la nga xam ne daatu woote woo nañ ko nasaraan fii nabiyim si seen yonent yi. Mu ni nag waxkum na nga attoo bi ma chita ci lu la neex, madhan ci tagg, wax takki mi te nga xereñ ci. Mu ne yonent bi nu la neex, nu la neex na nga ko taggee, waaye tagg bi nag na nekk tagg goo xam dafay ànd ak xereñ, maanaam bu mu nekk saaga, bu mu nekk xas, dee ko tagg ci ay xarbaaxam. Kon ñi nga xamante ne ñoom dañuy xas yonent bi, kon ñoom fuñ jëm? Ñi saaga yonent bi ñoom fuñ jëm? Te yonent bi waroo koo saaga, waroo koo xas, waroo koo ñaawal, ndax li nga war ci moom mooy nga tagg ko tagg gu rafet, nga tagg ko tagg gu rafet gu ànd ak xereñ. Wax kim wax kum na nga attoo bi maa si te ci lu la neex mat xan ci tagg rasulillahi, waaye wax takkim na ànd ak xereñ ci, na ànd ak xereñ ci. Kon wansub ila zaatihi ma chita min sharafin. Wansub na nga askanal njol Makka ila zaatihi ci jëmmëk rasulillahi ma chita ci loola neex min sharafin ci teranga, min sharafin ci teddanga. Mu ne rasulullahi bu la neex askanal ko lu la neex ci lan? Ci teddanga. Wansub ila qadrihi ma chita min izami. Waaye ba léegi na nga askanoog njol Makka ci daraja, daraja ju màgg ci nu mu la neexee. Nang ko bu la neex daraja bu la neex sampal ko njol Makka, daraja bu la neex sampal ko ko, jox ko ko. Ndax fa inna fadla rasulullahi laysa lahu haddun fa yurabu anhu naatihu bi fammi. Bu seer ne ngëneel gi Yàlla defal rasulillahi, mu ni ngëneel gi amul dayo, amul benn limite. Mu ni amul kenn koo xamante ne mun nga koo wax, da ngay wax ba doyal rek, waaye doo ko jeexal abadan. Wa in ta'uddu ni'matullahi la tuhsuha. Yàlla ne ngëneel gi ma jox rasulullahi doomu aadama mënu koo lim, da ngay wax ba doyal rek bàyyi ko fi. Gis nga bu yeboo sax nit ñi neel ni yow da nga xër, da nga xër ci rasulillahi, waaye jàppal ni xër gi nga xër ci rasulillahi dabu ko, dabu ko. Rasulillahi noo ko bëggee ak noo ko soppee rek doyul, noo ko bëggee doyul, noo ko soppee doyul, noo ko jàppee doyul, loo def ci moom doyul, loo def ci moom doyul. Ba télé bii sax, ba ci télé bi tuddee bi ngeen ko tuddee rasulullahi sax doyul. Man mi toog di wax ci rasulullahi sax doyul, ndax lépp mooma, lépp moom la.
Waaye ka shamsu tashharu lil ayni min bu'din shaxiratan wa tukalli tarfu min al umami. Mu ne Rasulullah dafa mel ni ki jant. Sa bët boo xoolee ba ne lii de mënatuma koo gis, moom mu ni jant bi ni mu def sa bët ba mu lottal ko ba yow mënu koo gis, mu ne Rasulullahi moom si job boobu noonu la mel. Waaye moom la Muhammadul Mansour ne sama cofeel ci Rasulullahi man su ma ko naree feeñal dana lakk sama xol ba mu jeex. Wa in urid azhara laamu wa layti lam ulam majnuna layla maltaha bi ma laxittu min shadam. Mu ni feeñal gi may feeñal sama cofeel ci njël màkk sax, dofub Layla ga na mu meloon ci Layla ba moom mu dof ca, mu ni kooku sax taxul mu dab ma. Waaye man fa inta yamana ni bi saariha danna walam asfara bi habli taaha fan adam. Donte daf may dof la, fa inta yamanin bi saariha, donte sàkkal Yàlla bi Yàlla defal njël màkk, donte su ma ko xoolee sax daf may dofloo. Fa inta yamanani bi saariha danna, dana tàppoo, walam ak métit, asfarat bi habli taaha fan adam. Man nekk bàyyi naa buum yëpp jàpp ci buumu rasulillahi. Ñun ko kookal la, mu ni Muhammadun ajmalu man fil kawni xalqan wa chiyami xayru nabiyi mursal lil insi wal jinni yaum. Mu ni Muhammadun, Seydina Muhammad googule, ajmalu man fil kawni, moo gën a rafet mboolem lu Yàlla. Sawaruhu baari nasam. Dafa mel ni njol màkk ba ka Yàlla di bind, moom dafa taxaw ne Yàlla nii laa bëgg a mel, sama bakkan def ko mu mel nii, sama kanam gi na mel nii, sama bopp na mel nii, sama loxo na mel nii. Mouhamadou Mansour ne ka annahu kama yasa sawaruhu baari nasam min qabdatin wal kamali fi tidaali samam. Mu ni ndax ni Yàlla bindee Rasulaay moo rafet, ni mu ko bindee moo rafet. Mu mel ni bi Yàlla di bind njël mag dafa taxaw di naan Yàlla nii laa bëgg a mel, melal ma nii, melal ma nii, melal ma nii. Xam nga li tax Yàlla defee ko noonu? Aadee arab mooy yow sa bakkan, maanaam sa gémmiñ bu yaatuwul ñoom dañ la koy xasee. Sa gémmiñ bu yaatuwul ñoom dañ la koy xasee. Sa bakkan su guddiwul tamit ñoom dañ la koy xasee. Loolu moo nekkoon aaday arab. Moo tax suñu góor gu baax jooju maam Seydi Hadj ma ne wa dali fammi, wa dali u fammi, moo ni njol màkk ku yaatu gémmiñ la. Waaw, wa dali u fammi, mu ne Rasulaay ku yaatu gémmiñ la. Wa daliul fammi saaruhu ka buruqin aw habbin hamamin lada ibtidaai bi saami. Mu ne njol makka wa daliu fammi, ku yaatu gémmiñ la woon. Li ma waxoon sànq, aaday arab mooy sa gémmiñ bu tuutee ñoom dañ la koy xasee, duñ la respecté, dañ lay tuutal. Comme Yàlla bëgg na yónni njol màkk ci ñoom, moo tax Yàlla yaatal gémmiñu njol màkk. Waaye yaatal gi mu ko yaatal teewul gémmiñ gi dafa rafet, gémmiñ gi dafa rafet. Bokk ak man mi nga xam ne sama gémmiñ daa tuutee tuuti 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 ba lu ci waaye xam rek doy na. Saaruhu, sàkkal Yàlla njol màkka, mu ni kaburuqin, dafa mel ni ki melax, dafa mel ni ki melax. Sàkkal Yàlla njol màkk bi Yàlla defal rasulullahi dafa mel ni melax gu ciy génne. Aw habbin xamaami, wala peppub niir. Buñ la nee peppub niir nag, moom mooy cat, mooy cat li asamaan si. Bu demee ba mu àgg ca cat la, dafay leer nañ. Mu ne rasulullahi dafa mel ni aw habbil xamaami, dafa mel ni peppub niir. La daa ibtidaai bi samaami, bu demee ba moom mu tàmbalee muuñ, waxuñu reetaan, avant moo ree, buy muuñ rek da ngay gis sàkkal Yàlla gi benn leer moo ci génn bu mel ni melax ngir rafet.
Waaye moom rasulullahi ibriixu saami unquxuxul arxuxu kala alil bal fawqaxa bi mahaami. Mu ne rasulullah unxuxu dokk njol makk, dokk rasulullahi ibriqu saami dafa mel ni bopp baraada, baraada xaalis. Xam nga baraada xaalis ni ko gars yi di defee nii lay xaw a def. Mu ni dokk rasulullahi dafa mel ni baraada xaalis. Unuxu dokk njol Màkka ibriqu saami dafa mel ni bopp baraada xaalis ni mu mel, maanaam baraada xaalis ni mu mel. Mu ne dokk njol Màkka noonu, dokk rasulullahi noonu la mel. Xul waxal araquxu ñàkk njol Màkka kala ali dafa mel ni ki wurus. Ñàkk njol Màkka dafa mel ni wurus. Bal li fi nekk fawqaha ëpp na lii bi ma xam ci daraja. Maodo ne man li ma wax ni yëpp may gi Yàlla dafa Rasulullah ëpp na lii. Wa murjalun shabtul izami mutayyabun wa ka anna fi irnini wasfa shamaami. Wa murjalun, Rasulullah daraan peñe karaw gi, waaye karaw ru njol Makka dafa ñuuloon kukk, leer nañ. Boo xoolee kanamu, boo xoolee Rasulullah bopp bi ci karaw gi dafa mel ni ay or ñoo ciy génnee ngir taaram. Rafet na rafetaay goo xamante ni boo xoolee kawar gi dafa mel ni wurus, daa ñuul kukk ni wurus. Waaye moom day peñewu bu noppee bu sangoo, waaye du tax peñe bi yàqu, waaye dafay mel ni karaw goo xamante ne dañ ko diw, dañ ko diw, ñuulal ko ba mu ñuul, ñu diw ko ba karaw gi di bir. Shabtul izami, Rasulullah ku dëgër yax la, ku tal yax la, bokk ak ñun ñii nag, moom dafa dëgër. Mutayyabun, ku ñu parfum la, moom Yàlla moo ko defal parfum am. Bañ na ko ba soo ko musaan nuyu foofu ak 3 fan nga sangu, nga jàpp ak loo mën a def, xetu parfum boobu dafay des sa loxo foofu ak 3 jours, ba yow da ngay bëgg boo dajewaat waate ak moom nga nuyu ko. Waxuma la mu jël parfum de, laalal la ko de, nga nuyu ko rek, nuyu dafay bàyyi xetu parfum ci yow. Xetu parfum boobu dana nekk ci yow 3 jours, sangu taxul mu dañ, jàpp taxul mu dañ, leneen taxul mu dañ. Kon mutayyabun, mutayyabun ku ñu parfum la. Waaye wakka an na dafa mel ni ki moom njol màkk wax wasfu shamaami dafa yëkkatu ko ak bakkan. Wasfu shamaami ak yëkkatugu la ci bakkan, fil irniini ci yaxu bakkan gi. Bakkan njol màkk boo ko gisee dafa mel ni Yàlla daf ko tóoj yëkkati ko ba pare mu nekk bakkan bu ngand. Waaye nag min nuuri irninihi hat zanna naziru isa taajjala an qad qaaja min shamami. Ndax Yàlla dafa xam naar yi, xam aaday arab, xam na ni bu deful njol màkk nii dañ koy xeeb, waaye foog mu bind Rasulullah taar goo xam da leen di jaaxal ñoom. Mu bindee ko ci jëmm joo xamante ni ak façon mbind boo xamante ni amul ci ñoom. Su ko defee ñoom ñu mun a yéemu ci njol màkk, ñu xam ni kii kat neexul ba ne waaye ku fi rak neexul ba ne waaye ku fi rafet moo la gën a rafet. Fii kaffihi riiqun tafuuqun wa tasdari riiqul xuzaama aw wasfi mudaami. Mu ni fii kaf fii nekk na ci tënkub njol màkk riiqun ak xet goo xamante tafuuqu dafay gokkeeku, dafay gokki, mooy xet goo xamante day jolli rek, day jolli. Mu ni xet googu wa tasdari xeeb na riiqul xuzaama ci parfum bi ñu naan riiqul xuzaama. Riiqul xuzaama ñoo ngi koy defaree ci benn gàncax. Jigéen ñi dañ koy defar ay cuuraay, maanaam nit ñi dañ koy defaree ay cuuraay, jigéen di ko cuuraay. Waa riiqul xuzaama moom mu ni xet gi jóge ci njol màkk, mu ni xeeb na xet gi ñu naan riiqul xuzaama cig neex. Nekk na parfum goo xam ne parfum bu neex la, buñ ko laalee fii ku toll fële sax day yëg xet bi. Waaw. Aw wasfil mudaami, Wala gën jaa sell ab sàngara. Xam nga naari arab yi moom, ñoom dañoo fonkoon sàngara, fonk sàngara goo xam ne sàngara bu ci gën a neex, neexaayu sàngara googu, ñoom ñu ni aw wasfi aw safiyun mudaami, wala gën jaa sellub sàngara. Ndax sàngara gu sell, ni mu sell ak ni mu neexee, ñu jël ko ñu askane la ko njol màkk. Te waaye nag dafa xaraam nekk, dafa xaraam pour naan fii, waaye bu ëllëgee nag dana neex, dana neex, day dagan. Mooy parfum gi ma la doon wax ni boo dajek njol màkk, mooy parfum bu nekk ci moom rek, bokkut ak bi nga xamante ne moom daf koy parfum. Moom nag daan na laal parfum tout le temps nag, waaye bi nekk ci moom, xetu parfum bi nekk ci yaramam, ci wàllu ñàkkam, bokk na ci boo ñàkkee parfum Rasulullah, bu ñàkkee ñàkk rek de ñàkk, jëlal benn lu mel ni coton wala witeen, nga jël nga fomp ci ñàkk ji, nga jël benn litre ndox, nga jël lool nga xooj ko ci, mu ne xetu parfum gi muy génne mënoo ko am sax ci jaaykatu parfum yi, mënoo ko am ci jaaykatu parfum yi. Te loolu njol màkk dong mu nekk la ko Yàlla defal. Rasulullah ñàkk bi nga def ko parfum, boo ko laalee foo romb gaay laajte sa parfum bi foo ko jëndee, sa parfum bi foo ko jëndee. Kooku kenn amu ko ku dul njol màkk, te njol màkk Yàlla ko joxu ko kenn ku dul ñoon. Kon fa tabarakallah, mel ni fii la ñuy wàccee kàddu gi, ndax waxtaanu koor dafa xaw a metti, te rawatina gaa yi ñëw ñi, ni ma ko waxee woon sànq rek, gaa yi xam naan koor gee leen jàpp rek, ñoom ñi naan dañoo sonn. Xam naa incha allahu rabbi fii la ñuy teg suñu baaram ba beneen yoon. Tey naroon naa wax ci wàccaayu wàllu koor, ci wàllu dog, li ci yonent bi wax, ban heure la ñu war a dog, ndax dafa ne nit ki moom boo wooree da ngay teel a ndogu di yéex a xëdd. Xam naa dina arranger ñenn ñi, teel a ndogu moom dana arranger ñenn ñi, yéex a xëdd bi dina arranger. Waaye yéex a xëdd waxuñu nekk nga bàyyi ba gaay ne asalaatu xayru min nawm nga naan jàkk dégguma jàkk diw sàngam, déedéet. Waaye fa tabaarakallah, xam naa ne beneen bii di ñëw, bu dee 5 minutes sax, incha allahu rabbi ñu programme ko, wax ci wàllu koor, kuy woor lan la war a moytu, lan la war a moytu. Waa wax nañ keroog ci wàccaay koor, waaye nag ki woor li mu war a moytu yëpp war nañ koo xam. Fa tabaarakallah, fii la ñuy wàcce kàddu gi. Lu ci jub ci Yàlla la, lu ci dëng ci man mi la. In uridu ila al islah mastataatu wa ma tawfiqi illa billah, alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Xanaa ñu delluwaat sant waat ñëpp, gërëm ñëpp, di nuyuwaat ñëpp rek, di ziyaarawaat ñëpp. Xam naa comme niñ ko defee woon sànq rek, fa tabaarakallah, mu mel ni ñu nuyuwaat suñu cameraman yi Mouhamed, tabaarakallah, ak Xaaji Ousseynou. Xaaji Gallo moo fi nekkoon sànq, remplacé Mouhamed ba Mouhamed ñëw. Tabaarakallah, di nuyu Xaaji Baara, agsi na léegi. Seydi Moustapha, nuyu nañ ko baax a baax, ak mbooleem ku nekk ci télé bi rek, ñoo ngi leen nuyu baax a baax a baax, di nuyu ñiy seetaan ñëpp, tabaarakallah. Ñu dem nuyuwaat suñu xalifa yi rek, comme ni ma ko waxee woon sànq, Serigne Assane Dieng, Serigne Issa Dieng, Serigne Daouda Mbeng, sama yaay Seynabou Mbeng, fa tabaarakallah, sama soxna, soxna Maret, nuyu nañ la bu baax a baax a baax. Ñu dem ba Tëngéej di nuyu Mouhamed Lamine Diallo, Jibril Sembène, fa tabaarakallah, Haaji Tëng, Haaji Imam Moustapha Fall, fa tabaarakallah, di nuyu Imam Alhaji Malick Dieye, fa tabaarakallah, di nuyu suñu jigéen soxna Adja Tarawale, soxna Hadi Fall, tabaarakallah, Hadi Samb, soxna Tëngu Ndiaye, fa tabaarakallah, di nuyu soxna Jamilatu Si, nuyu nañ leen yéen ñëpp bu baax a baax a baax a baax, di nuyu sama waa kër ñëpp, bàyyiwuma kenn, ñoom Jeynaba Mbeng, fa tabaarakallah, ñoom soxna Dior, Ababacar Tall, nuyu nañ leen bu baax a baax a baax, di nuyu sama yaay, sama mama mère Seynabou Fall, nuyu nañ la bu baax, di nuyu sama jigéen jooju soxna Rama, di nuyu soxna yëpp, fa tabaarakallah, di nuyu sama oustaz, oustaz Pape Faye ak doomam Serigne Ousmane Faye, fa tabaarakallah, di nuyu sama xarit oustaz Sidi Mbaye, tabaarakallah, oustaz Omar Faye, nuyu leen ko baax, oustaz Omar Cissé, oustaz Souleymane Cissé, Seydina Aline Badara Thiombane, Fàttewuñu kenn, waa buun ñëpp nuyu leen ne daa fekk mënuñoo lim. Soxna Awa Mbaye, nuyu leen la bu baax a baax, daa fekk mënuñoo lim tur yëpp, waaye fa tabarakallah nuyu nañ ñëpp, ziyaar ñëpp. Mel ni émission bi dañ koy tënk ci heure ak koor gi moom. Fa tabarakallah defari yëfu Xalpulaar yi. Kon fa tabarakallah ñoo ngi nuyu ñëpp, ziyaar ñëpp. Wa ma zalika ala llahi bi aziz. Moustapha Dieng, kenn fàttewu la. In uridu illa al islam mastataatu wa ma tawfi illa billah alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Assalaamu aleykum wa rahmatullah taala wa barakatuhu. Fii la ñuy yemale émission ba beneen yoon incha Allah, beneen jeudi ak beneen tomb ak beneen numéro incha Allah rabbi. Tabarakallah, jaajëfal nañ ñëpp, masha Allah. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
وإنه إذ أراد الله نشأتنا أبدا من نوره نور النبي العالمين.
وصليا يا إلهي واجزيا أبدا عنا محمدنا المختار في القدم.